Asalaamaaleykum les téléspectateurs di Kam Info, amati nañ mbégte kontaan te dalati leen seen émission bu mag bi nga xamante ne mooy les jàmbaar. Saa su ne nag ni ñu koy faral di defee, talaata bu jot ñu dem seeti beneen jàmbaar, indil leen ko, ngeen découvrir lu muy def, ngeen xool lu muy def. Mu nga xamante ne tey nag ñu ngi fii ci biir Kër Massar, ñu seet si ki nga xamante ne muy El Hadj Touré Saloum Saloum bi. Mu ngi jaay lépp loo xamante ne accessoire téléphone ak lépp loo xamante ne day yokk taax ci jigéen ak ci góor. Ñu ñëw nag jéem a xool ci lu muy def ak lu muy yëngu, ñu waxtaan ci léegi léegi, ñu daal dugg ci seeti El Hadj Touré. El Hadj, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Sant Yàlla bu wér a wér.
Am mbégte kontaan te dalal la ci biir émission jàmbaar yi tey.
Jéegul si dérangement bi rek.
Waa léegi El Hadj, nga nekk ndaw teg sa place, kan mooy El Hadj, lan nga ñuy wax?
Ah, El Hadj de mooy El Hadj moom. El Hadj, maa ngi jógee fi ba Saloum, ñëw fii Ndakaaru parce que ñëw di daan sama doole. Ba may ñëw fi booba, parce que ba may débuté boobu, maa ngi débuté ay 15 000 francs yooyu noonu. Boobu maa ngi langal écouteurs yi yooyu noonu. Xam nga, waaw, di nekk ci rek, gëm sama bopp rek, door waar rek. Waaw, nekk ci, yaakaaruma kenn nag. Waaw, ku dul Yàlla ak yónente bi rek laa yaakaar. Waaw, moom laa yaakaar quoi.
El Hadj, boobu nga tàmbalee ci 3000, ndaw yi tey xeeb ko lool ba nga xamante ne koo ne commencé marché bi sax, koo ne commencé business bi ci 2000 yi, mu ne la déedéet, ndax yaakaar ni na lu bari mooy tax mu tàmbalee fu mu tax mu tàmbali ba àgg fu mu bëgg a àgg. Yow nga commencé 3000 ba toll fi nga toll ni, 3000 noo doon def ak moom?
Non, débrouiller rek, débrouiller, di takkale rek. Waaw, di takkale, gëm sama bopp rek. Waaw, nekk ci, waaw, nekk ci rek, gëm sama bopp. Waaw, gëm sama bopp. Waaw, 15 000 francs ba ma see commencé boobu, yaakaar mu kenn nag, ma Yàlla ak yonent bi rek, ma nekk ci. Waaw, di dóor waar ba egsi mu egsi ni, parce que waaye waaw, bëgg naa leneen nag. Waaw.
Waaw, bëgg nga leneen. Laataa loolu, bi ngay doo tàmbalee ci 3000 yooyu, ci yan jamono la woon?
Boobu ay 2000, parce que 2018 yooyu noonu. Waaw, xam nga rek, boo nekkee, xam nga, responsabilité am loo xamante ni boo si nekkee da ngay nekk di takkale rek, dóor waar quoi.
Da nga xëy rek jógee Saalum ñëw Dakar, wala da nga doon jàng nga dagg jàng bi, wala nu mu demee noonu?
Damaa xëy rek jógee Saalum ñëw fii, ñëw Dakar. Ba ma ñëwee jaar naa, parce que mécanique laa njëkk a jaar. Waaw, parce que mécanique bi ba ma si nekkee, xam nga kuy jàng métier manu du nekk di maanaam comme ça. Waaw, lépp war la daal. Waaw, sama waajur taxaw di ma xaar ak yooyu noonu.
Maanaam yaay soutien famille bi.
Waaw, maay soutien famille bi daal. Waaw, mooy comme ça boo nekkee responsabilité, waaw, am taxaw say waajur taxaw di la yaakaar.
Maanaam da nga teel a doon responsable ci biir kër gi.
Waaw, damaa teel a doon responsable ci biir kër gi quoi.
Lan lañ la sasoon? Dafa bari woon wala daa ëppoon sa bopp bi?
Non, sasu mooy lu bëri sax, mais xam nga am daam yoo xam ne yu ma war quoi. Waaw, samay parents, ay samay kilifa ñëpp ay mag leen. Waaw, parce que man maa gën a, man maa nekk xale quoi. Waaw, loolu la.
Loolu la.
Waaw.
Am nga mag wala am nga koo xamante ne yow rek yaay taaw ci kër gi?
Am naa benn mag, benn mag bu góor kese la am. Waaw, moom sax mu ngi fii, moom tamit di nekk ci waar moom, parce que man ak moom benn leen quoi. Benn leen, waaw.
Mbaa du looy def yëgal ko, foo jëm wax ko?
Non, lu may def bu ne dama koy yëg, moom tamit lépp lu muy def bu ne da koy yëg. Waaw, loolu la.
Tey jii nii 3000 yi mu indi la ba fii, boobu bi ngay tàmbali nga nekk di wër ci mbedd yi, nga dajeeg yenn clients yi, ñii jànd la, ñii jënd, ñii duñ jënd, ñii sàcc la, ñii wax ak yow ba ci yàgg ne la bàyyi ko nga dem, noo ko doon dundee?
Non, affaire yi moom, xam nga rek, boo nekkee moom di nga dajeeg poso client bu ne, da nga dajeeg moom. Tey nga dajeeg nit mun la booy kaa jaay ma, nga ñëw wax ak moom, mu def la loo xamante nii. Mais booy jaay moom, jaay ak muñ ñoo ànd quoi. Des fois nga gis client boo xam ne day ñëw wax la loo xamante nii da lay métti, nga bàyyi mu sedd quoi, nga muñ ko sa xol. Waaw, loolu yëpp mooy toj sa, maanaam sa xol toj rek. Après waaw, mooy xol sa ko.
Ban koñ nga tàmbalee woon?
Man maa ngi presque, maa ngi ko fii laay commencé quoi, Daaru Misel gi laa nekkoon quoi. Voilà commencé.
Jamono jooju est-ce que bari bu boon na nit bari waaye boo xam te ne comme ni Kër Massar mel actuel?
Waaw, boobu mi ngi bëri nit sax, boobu mi ngi bëri nit, boobu mi ngi bëri nit quoi.
Mais teewul saa yoo xëyee rek gàddu say écouteur, gàddu say verre dem.
Waaw, saa yu ma xëyee rek gàddu samay écouteur, gàddu samay weer dem, yaakaar Yàlla rek.
Yaakaar Yàlla.
Waaw, yaakaar
Dafa am koñ yi nga doon ciblé wala?
Non, mosuma ko, parce que dama laan dem des fois ma jógee fii dem Tëngéej ak di dox ak samay tànk. Des fois ma de joxe fii dem ba ay Lagros di dox ak sama tànk, ay ñàggaroog ay ñàgga yooyu noonu. Des fois ma dem ba c'est ça dépend rek, chaque jour daal ak koñ bu may jaar daal.
Ak koñ bi ngay
Waaw, des fois ma dem yëmbal yooyu noonu, lépp dama laan ko dox daal.
Da nga ko doon dox.
Dama laan ko dox.
Boobu da nga ko doon dox, ngay jaay, bénéfice bi di yokk wala muy wàññeeku?
Waaw, boo daal maa, waaw, boo daal mu ngi tane daal, mu ngi tane, waaw, mu ngi tane, waaw, mu ngi tane daal.
Bu njëkk ba ay écouteur rek nga doon jaay, chargeur ak lan?
Écouteur rek laa doon jaay, ay chargeur rek yooyu laa doon jaay quoi.
Dem ba ci yàgg nga boole ci lan?
Dem ba ci yàgg ma boole si ay verre.
Ay verre.
Waaw, ma Waaw, daan na jar moom.
Daan na jar.
Man dem ba si yàgg ma dellu defaat beneen kii def boole si ay montre ak yooyu noonu.
Loolu yëpp nga daan gàddu di wër ak moom, daawul métti ci yow?
Non, daan na métti moom, daan na métti, daan na métti, mais dara, góor affaire góor Yàlla rek.
Góor Yàlla.
Waaw, affaire góor
Waaw, lu métti de góor lay dal. Ba tey yéen ngeen di topp seen émission Jàmbaar yi. Tey ñu ngi dalal El Hadj Touré, Saalum Saalum bi, staru Saalum Saalum bi. Tey moom lañ dalal seen biir émission Jàmbaar yi. Comme ni ñu koy faral di defee saa su ne rek, dem wuti jàmbaar, seeti jàmbaar, indil leen ko, tegal leen ko. Télé bu leen gën a jege ngeen gën koo miin muy KM Info, télé bu gën te wóor tarkal la. Nee naa leen dee leen ñu topp rek, saa su ne ñoo ñëw ngeen ci yeneen i feem ak yeneen i yëf. Ayca El Hadj, nga nekkoon ci marchand ambulant bi di wër di jaay, nga dem ba samp sa place. Place bi nan nga ko amee?
Place bi maanaam takkale rek ba am dama kii di dajale rek, di débourer rek, di dajale rek, di dajale, dajale, dajale ba mu yàgg ma daj sama benn tabouret. Waaw, commencé moom say commencé sax li sax laa commencé. Waaw, ma nekk si rek. Waaw, ba may ñëw fi booba ma ne affaire yi daal yàkkamti baaxul daal, ba ma toog, ma ñëw toog muñ di xaar, di xaar, di xaar daal ba client yi gën ma miin ak yooyu noonu. Waaw, maa fii daal maa ngi sant Yàlla bu baax. Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Kon boo xoolee fii yaa ngi sant Yàlla, dox bi ak toog bi bu ci gën?
Waaw, toog bi tamit waaw tane na tamit, mais dox bi tamit métti na tamit, mais waaw tane na, mais toog bi tamit tane na moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, tane na.
Marchand ambulant bi nga xool, nga wër, yendoo wër, nga jaay des fois 100, war cee añ, war cee ndékki, nan nga ci doon dundee?
Non, des fois moom, des fois marchand ambulant dama laan wër, des fois mu dox, des fois du dox. Waaw, des fois nga war a añ ay ndékki ak yooyu noonu, des fois benn 1000 francs doo nga mooy ne sa poche. Waaw, nga ne xaaral ma dem, xaaral ma, xam nga biiru moom saaku kese moom du taxaw. Biir moom il faut nga am loo si def. Nga dem, waaw, nga jël 1000 francs yi lekk ko, yaakaar Yàlla. Waaw, yaakaar Yàlla.
Yàlla Yàlla béy sa tool, ndax nee nañ loo góobu rek doo ko gar. Nga dem ba toogee nii ci place bi nii, fii dañ la ko loué wala dañ la ko jox noonu rek mairie bi?
Fii luñ ma, waaw. Benn, waaw, luyu ma fee.
Dañ la koo may.
Waaw, dama ko ab fii ma teg fii rek.
Mais gisoon ni fi nga teg nii daa jege territoire bi, nit ñi dañ fiy romb.
Waaw, fii waaw, xaw na jege trottoir moom, mais moo tax ma xaw a arrêté ni tuuti sax.
Moo tax des fois mairie bi yëngatu yëkkati leen.
Waaw, des fois mairie bi ñëw nag xaw a yëngal tuuti, ñi da xaw a daw noonu. Waaw, ba affaire xaw a sedd ñu dellu ñëwaat tegaat daal.
Boo xoolee daw yi ngay daw ak waa mairie, di daw ak gendarmerie yi, te nga toog fi nga xamante ne waroo faa toog, est-ce que jël place jotul nga foog?
Non, jël place, place yi nag dafa xaw a seer. Waaw, place yi képp ku sañoon bu ne moom doo taxaw si mbedd. Ku sañoon bu ne doo taxaw si mbedd, mais place yi seer na seer goo xamante ne instant yi, waaw, pour nga risqué jël ko problème la quoi.
Lan moo tax doo risqué jël ko ci li ngay jaay yëpp, macha Allah?
Instant yi mooy loolu, fi mu toll nii xam nga dëkk bi lu mu demee. Dëkk bi neexul. Waaw, te des fois nga toog fii gaan toog ñu woo la dëkk bi nga la nangam ak nangam, benn soxla urgent ñëw nga génne li nga yor joxe taxaw. Comprendre ñu ñëpp ñu sañoon ku si ne am place.
Mais Méttiwaayu dëkk bi ñëpp a ngi koy yëg, mais du tee nga dem wut foo xam te ne fi nga toog nga casé wu, fekk boo saa yoo gëstoo xool xam ne fii sa place la, kenn du la yëkkati, kenn du la laaj loo xamante ne day bari.
ñëpp place la ñu. Mais bu ma sañoon moom loolu lay def. Mais doole boobu laa amagul quoi.
Mais yow kon fii fayoo dara?
Non, fii fay ma, juuti dong lay dagg fii.
Juuti rek ngay dagg. Léegi place yi yow nga yaakaar ne dem nekkoon wut fa nga toog di jaay say matériel, client bu ñëw fekk la fa gënatul?
Non, loolu moom ma gënal sax, mais instant yi doole bi laa amul quoi.
Doole bi nga amul.
Doole bi laa amul.
Léegi yow doole bi nga amul, nooy def ba am ko?
Non, nekk fi taxal rek, yaakaar Yàlla rek.
Gisoo ni nga bind sa benn projet nga dem déposer ko mairie, wala nga xool koo xam te ne day financé, nga dem mu financé la?
Waaw, loolu tamit mu ko gisee tamit jël. Waaw, li ma nekk daal képp ku xam ne fekke na ma si, ma jël. Waaw, loolu daal laay ñaan fi mu toll nii.
Mais banque yi nga xam ne dañuy def prêt, mën nga dem def fa prêt?
Waaw, banque bëgg naa am ko ay compte banque yoon fu mu toll nii bëgg naa ko.
Bëgg naa taxul nga àgg fenn, da ngay ñeme nga jéem doog a dem.
Maam loolu di lépp loo gis rek jéem la rek. Waaw, lépp loo gis dañ koy jéem rek, loolu la quoi.
Fi mu ne nii kii verre yi, lunette yi ak kii yi nu mu tudd, écouteurs yeeg yooyu, yaa ngi ciy gagné bu baax?
Waaw, maa ngi sant Yàlla nag, maa ngi ci suturlu bu baax a baax.
Boo demee ba di ci suturlu koy war cee mën a am place.
Ah.
Boo demee ba di ci suturlu war cee mën a am place.
Waaw, mais nag lépp moom lu may mën a expliquer rek, maa ngi si suturlu. Lépp loo gis rek sutura la, comprendre nga? Waaw, Yàlla xëywul rek maanaam indil la loo xamante ni lu ne gàññi. Lépp loo gis léegi fii ngay tàmbali di dem di dem di dem di débrouiller dem ba Yàlla may la loo xamante ni lu mat place nga dem ubbi place toog. Képp ku sañoon bu ne nag doo taxaw si mbedd bi di jaay. Waaw.
Tey jii nii boo dee xool écouteurs yi ak chargeur yi, protège yi, ban moo ci ëpp bénéfice? Ak lunette yi.
Parce que yëpp a yem rek.
Yëpp a yem.
Waaw, yëpp a yem.
Mais li nga ciy gagné dina am njariñ.
Waaw, des fois nag xam nga dëkk bu des fois mu dox, des fois du dox. Des fois tey ngay xëy jaay, des fois nga xëy mu dox, des fois nga xëy mun a taxaw ne sekk. Waaw, njaay moom noonu la.
Boo yàkkamtee. Waaw, ba tey boo yàkkam bu dee da ngaa yàkkamte jaay moom, ku yàkkamte mënu ko. Il faut nga toog xaar. Xaar Yàlla ba mu ñëwee, ba ni muy ñëwee rek.
Léegi tey jii nii ban heure ngay xëy?
Man presque ay 8 heures lay xëy fii.
8 heures.
Waaw.
Nga wàcc?
23 heures.
23 heures. Diggante 8 heures ba 23 heures, boo jaayee journée bi mën nga ci wàccaale ñaata?
Non, ça dépend rek, parce que ay 3000 ngay wàccaale ak yooyu noonu.
3000 ci place bi nii?
3000 wala 4000 francs, ça dépend li dëkk bi doxee rek.
Mais yow yaa ngi ciy ndékki?
Maa ngi ci ndékkee, di si añ, di si reer.
Yaa ngi ciy añ.
Waaw, di si waaw, di si yónnee dëkk ba lépp.
Bëgg a yónnee dëkk Waa Saloum, ah vraiment ay jàmbaar ngeen yor nag. Vraiment jàmbaar dëgg tigi laa doon seet te gis naa ko. Jàmbaar tigi laa doon wër te gis naa ko, muy El Hadj mi Saloum Saloum bi. Nee na day wàccaale 3000, wàccaale 4000, teewul moo ngi ci jafandu ba tey. Boobaak léegi moo ngi ci jafandu. Ñaata at nga ci def?
Waaw, parce que 4 ans laa si def.
4 ans.
Waaw.
Te mosoo xàddi?
Mosuma xàddi.
Dëgg la, mosoo xàddi benn yoon?
Benn yoon.
Mosoo xëy saani yii lii def comme te njaay mi da yéex, tànkam dafa yéex, xaama wuti leneen?
Non, man du ma xool si loolu, du ma xool si loolu.
Doo xool loolu.
Parce que tey boo nekkee si benn njaay nii, jékki-jékki nga commencé beneen njaay, client yi nga amoon da nga koy perdre.
Da nga koy perte.
Da nga koy perdre.
Maanaam da ngay nekk ci benn ligne bi rek nga di ko suivre.
Waaw, si benn ligne bi rek lay nekk di si suturlu quoi, di dem.
Tey jii nii dama bëgg nga présenté ñu li ngay jaay lépp lépp carrément, nga wax ñu bu nekk ban njariñ nga ci mën a la amal nit ñi ak nit ñi. Xam nga jigéen dañoo bëgg jekk, des fois ñu ñëw ci lunette yu rafet yi tarkaal la. Sama caméraman bi xoolal fii, des fois ñu ñëw ci lunette yu rafet yi. Lunette yi tey jii nii noo koy jaayee?
Maa ngi koy jaayee 4000 boo xoolee.
4000 benn lunette bi rek, 4000. Maanaam lii boo ci amee jour bi ñaari lunette, gañe nga lu bari.
Waaw, parce que gañe nga rek.
Gañe nga.
Tuuti rek.
Dëgg la. Léegi lii fan nga ko mën a amee?
Ii daa am ku ñëw fii di ma ko jaay rek, di ko jëlee Dakar di ko indi fii quoi, di ma ko jaay quoi, di ma ko indil quoi. Mais dama naan génn di dem di jëndi bagage.
Da nga daan génn di dem.
Daa am kuy ñëw quoi, loolu moo tax.
Léegi dama toog. À part lunette yi nag, accessoire téléphone yi, maanaam protège yeeg yooyu, protège yi tey jii nii ñaata lay dikkee?
Protège yi, waaw, protège fii laa ko jëlee rek man tamit. Waaw, su ma jëlee ñëwaat, su ma ñëwee jël ñëw jaayaat. Waaw, su ma wàccee, su may xëy si ñëw jënd, su may xëy si jël xaalis bi ma yoroon jëndee ko bagage ñëw toogaat.
Léegi noonu ngay defee daal.
Waaw, noonu lay defee daal.
Ci njaay mi.
Waaw, noonu lay defee.
Metti na mettiwul, yow nan nga koy dundee?
Non, métti na tuuti rek.
Tuuti rek. Tey jii nii boo amoon looy wax, dëkk bi metti na, boo amoon benn message bu ndaw booy lancé mu jëm ci wàllum gouvernement bi ñu dégg la, yéen jeunes yi ngeen xamante ne yéen ngeen di jaay, fonk seen bopp, gëm seen bopp, di dóor waar bañ a waaru, moo tax ngeen nekk ci li ngeen nekk nii. Tey jii nii boo amoon benn message boo lancé rek pour gouvernement bi jot ci ak ministère de la jeunesse, nan nga koy wax?
Non, man moom dama seen nekk rek. Man lu gars yi wax, waaw, état moom kenn du ko xaar.
Kenn du ko xaar.
État kenn du ko xaar, da ngay nekk si li nga nekk. Waaw, ñoom bu ñu la si mën a fekk jàppale la ba tey. Waaw, man daal xaaruma état, dama see nekk rek dóor waar rek.
Dëgg la, état kenn du ko xaar, waaye am na say mbokk moroom yi nga xamante ne ñu ngi toog di xaar état, daaj seen ban teg ataaya, loo wax ñu ne la état bi.
Non, loolu du yoon. Góor Yàlla moom, góor moom foo nekk bu ne da ngaa war a jóg dem dóor waar, bul xaar kenn. Bul xaar kenn. Même tey boo nekkoon sa mbokk boo xam ne yor na sax gaan, yow nga nekk si, nga nekk seen, demal nga liggéey. Dóor waar. Waaw, man loolu laa xam. Man liggéey laa xam, ñax dundee. Waaw, loolu laa xam.
D'accord, merci beaucoup El Hadj. Dóor waar, ñàkk dundee, loolu nga xam, wane nga ko muy jàmbaar dëgg-dëgg, jàmbaar tigi. Nu ma leen ko waxee woon sànq rek, saa su ne damay dem seeti jàmbaar bi nga xamante ne moom dafa fonk boppam, fonk liggéeyam, fonk métier, xam ki mu doon, bëgg a xam fu mu bëgg a jëm, xam fu muy àgg. Merci beaucoup El Hadj.
Merci, jërëjëf.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Tàggatoo.
Man tamit jërëjëf, maa ngi leen jaajëfal yéen tamit. Jërë ngeen jëf. Amul seen fay, yal na leen Yàlla fay, Yàlla may ñu wér bu baax a baax a baax. Waaw, ñëpp ñu bokk. Merci.
Merci beaucoup à tous les téléspectateurs du KM Info. Amoon mbégte, kontaan te dalal leen seen émission jàmbaar yi. Nii lañ koy defee saa su ne. Merci beaucoup, bàyyi leen xel di ñu suivre. Merci beaucoup sama caméraman bu baax bi tamit, Amina, maa ngi koy béggee bu baax a baax, di ko ziar. Jaageen jëf, ba beneen yoon ci beneen numéro jàmbaar ak beneen jàmbaar, ñu ànd ak moom, yendoog moom comme niñ koy defee saa su ne. Jaajëf.